Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo. Di leen yëgal ay taw ak i dënnu yu ñuy xaarandi ci guddi tey gi waaye tamit ëllëg ci talaata gi ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina bëj saalum bi ak diggu réew mi. Bu loolu weesoo nag, ëllëg ci diggu bëccëg gi ñu ngi séntu tàngaay boo xam ne danañ ko gën a nemmeeku nag ci diggu dëkk, diggu réew mi, jëm nag boori bëj gànnaar ak penku. Mbokk yi, ñu jàll ci faram fàcc xibaar yi lay suñu animation satellite dañu wan niir yi nga xam ni mooy ànd ak taw yoo xam ne dana jugee ca boori Guinée ak Mali wala yaan dugg ci biir dëkk bi, rawatina diggante bëj saalum ak diggu réew mi. Mbokk yi, ëllëg ci tey ci guddi jëm nag ëllëg ci suba ñu ngi séntu ay taw yoo xam nag dana tàmbalee ca boori penku réew mi, di ko dalee Bakel, Tambacounda ba Kédougou. Foofee ñu ngi fay xaarante ay taw yu ànd ak dënnu. Taw yooyu nag ci xaaju guddi gi dem nag ba bët setu suba, te taw yooyu dana wàlliyaan dugg ca boori penku réew mi, rawatina diggante Kolda, Sédhiou ak ba boori Ziguinchor. Li des ci dëkk bi nag ci guddi tey gi lay tekkaaral lañ fay nemmeeku. Teewul nag dana am niir yu takk yoo xam ne dañ ko fa gis, rawatina ci boori ba Gànnaar ak sow dëkk bi. Température yi dana dal ci yenn gox yi le, 23 degré ba 5 la ñuy séntu ci diggante Louga, Fatick, Thiès, Ndakaaru, Ziguinchor ba boori Bakel. Li des ci dëkk bi nag foofee température yi dana gën a kawe, rawatina boori penku Matam la ñuy séntu 30 degré ci guddi tey gi le. Mbokk yi, ëllëg ci talaata gi asamaan si ni leen ko waxee ci tàmbali gi dana tàngaay bi dana fi desandi ci diggu bëccëg gi, rawatina nag boori penku 40 degré jëm ba 44 degré la ñuy séntu diggante Bakel, Matam ak ba boori Podor. Li des ci dëkk bi nag niir yu takku yi mooy tax ba température dana dal 33 degré ba 34 degré la ñuy séntu ci diggu réew mi jëm ba boori bëj Saalum. Ndakaaru jàpp Ndar foofe température yi fa lay gën a dalee, 28 degré 9 lay doon diggante Ndakaaru ak boori Ndar. Ëllëg nag ci ngoon jàpp guddi gi yeneen taw la ñuy séntu ci boori bëj saalum réew mi ak diggu dëkk bi, diggante Casamance jëm ba boori Sénégal oriental, ñi fay xaarandi ay taw yu ànd ak dënn. Loolee nag ëllëg ci guddi dana dugg ci diggu dëkk bi, rawatina boori Fatick jàpp Kaolack, Kaffrine ba boori Petite Côte bi muy Mbuur. Foofee ñu ngi fay yaakaar ay taw yu ànd ak dënnu. Li nga xam ne nag moo dalee ci Ndakaaru, Thiès, Louga, Diourbel, Linguère ba boori Matam, foofee ñu ngi fay négandiku asamaan su ami niir lool ak tuuti wis wisal yoo xam ne ñu ngi fay séntu ëllëg ci guddi gi jàpp bët set bi. Mbokk yi, li moo doon xibaar yi ci tënk rek, ay taw yoo xam ne ñu ngi koy yaakaar ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina bëj saalum ak diggu réew mi, li ko dalee tey ci guddi gi jàpp nag ëllëg ci talaata gi. Li moo doon xibaar yi mbokk yi, jox leen dig daje ëllëg seen xibaar météo. Jërë ngeen jëf.